Bëgg di bëgg a xew ci réew mi mën naa dem ba àgg foo xam ne kenn du xam fu muy jëm. Te Alxuraan dafa santaane woon ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan wa'lamu anna Allaha shadiidul iqaab. Kon fitna aku ay yow mi ko taal bul xam fa muy jëm fu mu jëm. Kon nag ñi bokk dëkk ci am réew war nañu xam ne nañ sàmmonte diggante ak dëkkandoo. Ki nga xam ne bokk leen diine sax, ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illallaa, loolu la ci Alxuraan santaane. Waxoon na ci Alxuraan itam ne wala tujaadilu ahlal kitaab illaa billatii hiya ahsan. Kon ñi nga bokkulu diine sax dañ bokk ci ahlul kitaab, booy def ak ñoom mujaadala na nga xam fa nga war a tàmbalee, fa nga war a yem, te def ko ci wa quulu linnaasi husnan, looy wax nga wodd ko ba mu rafet ndax mu amal njëriñ nit ñi. Kon loolu ñu ngi ciy bàyyiloo xel nit ñi bu baax, ñu xam ne wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tubghidil kaafira lil kufraani. Ki nga xam ne yéen a bokk diine lislaam, nanga ko jàpp sopp ko ngir li nga xam ne ak doon na ko jullit, yéefar bi bañ ko ngir li mu doon jullit. Walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wasa, ni ko sëriñ bi waxee Jawharu Nafis. Donte jullit bi daa tooñ te yéefar bi tooñu la. Kon loolu lislaam da ko santaane. Kon nag nit la mu wax ne moom la doon muy doon jullit, war nay sàmmonte li lislaam santaane ci digg ba mbokk jullit yi. Kon daal ñi ngi fàttaliwaat ñëpp ñu seet ni nga xam ne réew mi noonu la sosoo woon ba nëgëni, mooy nataawan fii maxtalafna wa nataxaawar fii maxtalafna. Li nga xam ne maase nañ ci juboo ci déggoo ci, ñu fexe ba sàmm ko déggoo ca. Li nga xam ne am nañ ci wuti rek ñu waxtaan ci fexe ba déggoo ca. Waaye ñu xam ne kat waxante lu ñaaw ci biir tarixa yi wala ci biir diine ji yokkul lislaam te mayewut tuyaaba. Ndax jëw sax dañuy wax ne boo jàkkaarloo nit di ko wax loolu jëw la, jële naa nag mu faat la nga di ko wax. Te ni ko Sëriñ Tuubaa misaali ci Jawharu Nafiis rek dafa wax ne xaqiiqatul xiibati duuna raybi zikruka xaala saxsi ba'dal xaybi. Ba ci biir mu wax ne am na fu mu ko nettali ci biir xissa boo xam ne ci rasulullahi la amoon. Ka ko romboon am kenn ci ummahatul mu'miniin wax ci jullit ñi wax ne haasi tawilun zeyluha faqaat fa saqatat mudxatun laxmin fa xalat salla alayhi llahuma xaasha sharaf bi annaha law hadamat la budda min duxuliha naaru isal mawtu yaani. Ci ko romboon rek mu ne kii de yére yim sol dafa gudd loolu, mbiccam yaa ngi laal suuf. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gàqal, mu gàq lu mbu deret génn muy médd. Mu ne ko nag tudd sa mbokkum jullit fu mu néew noonu la demee. Ne ko loolu nag bu reesoon kenn mun laa ca tàbbi sawara. Kon xasante ci biir jullit lu diis la ci biir lislaam. Tey xam ne ngëm dafa for ci nit kenn ku ci ne, ni ko xadis ba waxee rek, kullu mawludin yuladu ala fitra. Kon nañ xam ne kenn ku ci ne la suñu borom bind ci yow, xam ne loolu nga nar a gëm, loola Yàlla dogal na ko. Moo tax afa anta tukrihu naasa hattaa yakunu mu'minin, nit ñi kenn du leen forcer ci faaw nga gëm, ndax lañ xas ba gëm boo doon wax ba déwén te suñu borom tudd ko it mën a fexe ba jëli ci. Kon nag Serigne Touba am na lu ñu wattandiku la woon ci waxtaan wi wujj yi. Neewoon na li dal diggante nasaraan yi ak yahud yi, na ngeen fexe bu mu leen dal yéen jullit yi. Moo waxaalatil yahud laysati nasara ala shay'in waxaalat nasara laysati yahud ala shay'in. Ñee ne ñii nekkuñ ci dara, ñee ne ñii nekkuñ ci dara.
Loolu werante la woo xam ne kenn xamut fu muy ak ji te amutu njariñ, amutu mujj. Kon kenn ku ci ne la nga gëm sa moroom gëm ko, na la ko ñëpp sàmm leen. Loolu mooy indi jàmm ci réew, mooy indi jàmm ci fu mu mën a doon. Te jàmm kat fu mu amut nit du tala jàmm Yàlla, jàmm fu mu amut nit du tala lekk, jàmm fu mu amut nit du tala nelaw. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Ci jeexal nag, li ma ci bëggoon a leeral mooy li indi wax ji mooy téere boobu yi nga xam ne boroom xam-xam yi gën a siiw ci réew mi taalif ko, mooy Iba Der Thiam, moo indi coowul téere bi. Jàngale histoire nag, buñ ko dee wax, buñ dee jàngale histoire, dafa war a tege ci dëgg ak maandu. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi. Alxuraan sax dafa wax ne bu ma lay nett la xewoon dama koy teg ci dëgg. Kon nag bu fekkente ne dañoo wax ne dañuy jàngalewaat histoire réew mi, buñ koy def dañoo war a fexe ba teg ko ci ak maandu, mooy tax mu am njëriñ. Ndax li mu war a jur kat mooy nit ñi xam seen démb, xam seen histoire. Waaye nag bu fekkente ne dañoo wax ne dañuy jàngalewaat histoire réew mu jur fitna ci biir réew mi, fenn fu ci ne ak daay dafa tàkk, loolu amul njëriñ. Kon loolu war nañ ko xoolaat. Li nga xam ne nag moo ci fànn yoonu murit, ndax man la ca des dama cee maandu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk luñ doon, kenn ku ci nekk am loo gëm, sa morom di la ko sàmm leen. Kon mënuma dugg ci kii lam wax ak kii lam wax, waaye li nga xam ne bind nañ ko ci Sëriñ Tuubaa daal njuumte bari na moom. Loolu moom ka ko bind bu ko mënee dindiwaat na ko dindi, ndax nit doo ko sosal wala nga tuumaal ko. Te am na ci yu garaaw yu ci ne yoo xam ne bu demee ba nit ñi xam ko sax mën naa indi fitna ci biir réew mi. Kon loolu moom na ñëpp xam ne yoonu murit reconnaître téere ba li fi defaratuñ ko, ndax histoire boo koy bind danga war a sukkandiku ci ay version yoo xam ne yu bokkut lay doon. Ndax bañ koy bind daayira Rawdu Rayaahin bi nga xam ne ñoo yor lool ci wàllu yoonu murit, bañ ko déggee kenn woowu leen ca, waaye ñoom ñoo yëglu wax ak ñoom, ñoom ñu invité leen ca ndaje mu njëkk ma, ñu dem ca yabal fa délégation ngir ñoom it bokk na ca lañ leen waxoon mooy nii ñu def ñun na ngeen fexe ba def ko këri diine yëpp ci Sénégal, na ngeen woo ñëpp kenn ku ci ne wax leen seeni version ngeen boole ko dajale ko pour mu mën a doon lu wóor. Waaye ñoom nee nañ booba dañ mujj xamaat ñoom dara. Kon buñ jekki-jekkee bind loo xam ne ci histoire Sëriñ Tuubaa dara am na ci yoo xam ne wérut wala sukkandikukaay yi wérut, ndax naa joxe benn firnde bu gàtt rek. Am na ci benn ci masdar yi boo xam ne dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ci sariya ak diina ju sell la nekkoon njëkk maam Cheikh Ibra Fall di jébbalu. Kon loolu la muy junj ñëpp xam nañ ko, sa loolu téere ba ka ko génne woon ñëpp xam nañ ko, Serigne Maodo Touré ba coole baye ba nar a indi fitna ci réew mi, da leen woo dajale téere yëpp lakk ko. Kon bu sukkandikuwaate ci loolu njuumte la. Am na ci feneen yu bari foo xam ne dafa wax ne maam Cheikh Anta moom ak maam Thierno, te maam Thierno moom yu bari bari na ca ak histoire yu bari loo xam ne bokk na ca lam ca wax it, nee na Maam Mor Anta Sali tërutoon jàngi dem, moo tax Sëriñ Tuubaa génnoon dem jàngi, te loolu demewul doon. Maam Mor Anta Sali daaram bokkoon na ci daara yi gën a mag ci Sénégal. Dañ daa wax ne sax université la, ndax li ëppoon ci réew mi ca yooyu jamono bu nit daa jàng ci barab dañuy wax ne kii dafa fànnu ci naxwu wala arud wala bayaan wala mantiq wala fiqh. Moom nag daaraam yëpp dañ fa daa jàngale, moo tax dañuy wax ne université la. Kon ñi ngi koy xamal moom ne ko bu fekkente ne bëgg na téere ba ñun ñu nangu ko, te ni ñu ko koy digale ci suñu wet tam nañ ko koy digale ci kër gi yëpp, ndax ñoo ci yow àtte. Fenn fu ci ne na dem laaj leen ñu jox ko seeni mbind mu boole ko yam am ñu dóor ko ci biir topp ko bu téere bi leer mu génne ñëpp xam ne amal na njëriñ Sénégal. Waaye nag mëneesu ta bàyyi histoire ndax adduna day dox te mbind du fi jóg. Buñ ko bàyyee noonu mu continuer jëmmi jamono ñay dikkaat dana jàpp ne histoire Sëriñ Tuubaa ngir demee. Kon loolu ñi ngi koy xamal ne ko daal ànduñ ci Ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, li fi defaraatuñ ko ba téere bi tegu ci yoon. Loolu moom ñu ngi koy wax ci kanamu àdduna sépp di ko xam. Bu fekkente ne nag nanguwuñ caa dellu si waat ginnaaw boobaa la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek la ñuy waxaat. Ba mu fi teree ay tere am ci ñu gàntu ci Mbacké, daa jox taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ndigal nee na bu fa kenn dem di fa jënd ba bitig ba fay. Kon fii itam bu ci diisoo amut waxtaan amaat ci bañ déggoo ci boobaa itam dana jël responsabilité xam le ne téere bi nanguñ ko te ànduñ ci. Loolu daal laa amoon ci lu ma ci.